Waaw, ndax tey dafa jaadu bi ñu nattee ne Pikine am na 72 ans ci ren, ndax 52 la Pikine juddu ci juddu boo xamante ne dafa am ay mbir yu bëri yu fi xew yoo xamante ne mën na ne Pikine su demee bay avancé ñaari pas, dellu ñetti pas ci ginnaaw. Loolu nag tax na Pikine sooxe ci lu bari, surtout ci wàllu infrastructure. Tey jii Pikine amul préfecture, tey jii Pikine amul camp sapeur pompier, tey jii Pikine amul sax tribunal, ndax tribunal dañ ko bokk ak Géejawaay te ma nga sa biir Géejawaay. Yu bëri yoo xamante ne tey jii dafay tax ñu ne lii kat am na dayoo département ci wàllu infrastructure dafay tumuranke. Loolu nag moom moo tax ñu ne ñun kat nan yokk suñu taxawaay, organiser ay assises, woo ñëpp ñi nga xamante ne ay acteurs la ñu dëkk biir Pikine te Pikine ñor leen. Alhamdulilah, ñoom it ñëpp it ñu wuy suñu pour que ñu teg loo xamante ne dina nekk lu ñuy wax document de référence pour Pikine. Ndax tey jii bu ñëpp bu ñu toogee mun nañ tënk lépp loo xamante ne ci développement lay porté wu ci jëmale kanam Pikine, ñu wax ko document stratégique économique, social, environnemental, muy nekk référentiel lu Pikine boo xamante ne képp kuy def développement, muy collectivité territoriale, muy organisation yi, muy citoyen yi, muy même état central bi nga xamante ne dañ ko jox place bu rëy ci assises yi. Ndax ñun Pikine kese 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 mun ñoo régler problème Pikine. Ministère boo gis ministère national la, mais am na loo xamante ne sóor na ko wala natt na ko pour département de Pikine. Loolu nag dinañ ci lëkkaloo ak ministère yi, ndax bind nañ leen. Bu ko defee ñoom loolu ñu natt, ñun ñu jël ko méngale ko ak li nga xamante ne moom lañ bëgg a def, tënk ko, teg ko, topp ko, mu nekk loo xamante ne dinañu yóbbu ci développement Pikine. Pikine boo xamante ne képp koo xamante ne yaa ngi fi, nga dëkk fi, nekk fi, di fi dund, nga dund fi ci dundin bu neex ba nga xamante ne lépp loo soxla ci biir Sénégal, dans le département de Pikine, doo dox lu bëri am ko wala doo yëkkati sa loxo ci lu sori jot ci. Loolu mooy Pikine bi nga xamante ne moom lañ bëgg fii ak diir. Te loolu nag li ñu koy yombal mooy ñun kat ay citoyens la ñu jël une initiative boo xamante ne jàpp nañ ne képp koo xamante ne Yàlla def na nga am ndomba tànk ci réew mi, muy président de la République, muy ministère, muy kum mën a door, dafay yëngatu pour jàppale askan wi. Kon nag askan wi bu ñu toogalee seen bopp, ñoom xalaatal seen bopp, dugalal seen bopp seen loxo, dañuy indi saafara yoo xamante ne ñoom kat loolu lañ doon wut. Mooy li nga xamante ne sun naan kuy wut fu mu fanaan ak koo xamante ne kuy wut ku ko wéetal ak kuy wut ku ko fanaan, loolu li leen di tàqale du jafe. Loolu mooy li nga xamante ne loolu la assises yi di indi.
Pikine am na ay opportunité, mais opportunité yooyu duñ ko exploité wala.
Tey jii soo xoolee Pikine ci xar kanamam, li fi nekk ci opportunité kenn xamul lan la. Marché yi ëpp solo ci Sénégal yëpp ngi Pikine. Tey jii marché bi nga xam ne mooy jaay légume moo ngi Caaroy, marché bi jaay fruit mooy syndicat, marché bi jaay jën, marché bi jaay yàpp. Ah, tey jii nga jël technopole bi, li fi nekk sur dimension économique ak yeneen ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp ñu ngi fi. Mais tey jii marché yi boo ko xoolee nekkul marché yoo xamante ne mën na jël li nga xamante ne ñooy suñuy doom yi, suñuy jarbaat yi, suñuy sët yi, suñuy rakk ak suñuy yaay yi, parce que dafa desee méngoo ak jamono. Te assises yi dina ci liggéey ba nga xamante ne suñu marché yi dina méngoo ak jamono, mën a recevoir suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy yaay, pour que mu mun a wàññi bu baax a baax a baax li nga xamante ne mooy taux de chômage bi.
Lan ngeen di garantir askan bi suñ demee ba tënk li nga xamante moo nekk ci assises yi ngir rek li ni mel dinañ ko appliquer?
Bi ci njëkk mooy am nan kàttanu président de la République toog ñu ne ko président de la République rëddal, signé ne lii lan ak lan ak lan ngay jël. Beneen bi mooy Yàlla def na ni mandat maire yi ñu ngi jeex, ñu ngi jëm ci ay élection, comme niñ ko defee woon ci assises yi nga xamante ne président Macky Sall ba muy waaj a jël dëkk bi dafa dem mu signé ne Li nekk ci assises daf koy appliquer. Loolu it dinañ doxe noonu ba nga xamante ne ñun citoyens dinañ pousse acteurs politiques yi pour que ñu jël engagement boobu, ñëw cité, signer affaire yi pour mun ko exécuter. Beneen bi aussi mooy citoyens yi ay acteurs économiques lañu. Tey jii suñu dajaloo mbébét, dinañ am ay pexe yu bëri yoo xamante ne mun nañ ko indi pour mun a financer yenn projets yi, te yooyu incha Allah dinañ ko réussir ci assises yi.
Waaw, kontaan bu baax te rafetlu ko nag, macha Allah, di féliciter ñi ko organiser. Maa ngi leen di féliciter bu baax, ndax lii mooy doxal lépp ci àdduna. Lépp loo gis dañ koy waxtaane, jëfee ko, teg ko mu am njëriñ pour doomu aadama yépp. Kon maa ngi féliciter, di wax ne ubbi naa samay buntu man fépp foo xam ne bëgg nañ ñu partenariat rek, maa ngi si te dinaa leen taxaw bu baax a baax, ñu taxawuma si côté yépp, incha Allah.
Ndaje, xeetu ndaje yi mel nii bari na lu mu doon am ci Pikine, waaye ci njëlbéen ga day doon loo xamante ni dañ koy song, mais buy jeex léeg-léeg jafe-jafe lay mujjee. Lan ngay ñaax ñi nga xam ne ñoo initié yëf yi ba mu bañ a mel ni yi fi jotoon a jaar?
Waa, am continuité rek, parce que Sénégal problème bi ñu am, mën nañ xalaat, mën nañ teg, mais amuñu continuité. Nañ góorgóorlu si li ñu teg. Ñun doomu Pikine, nee naa Pikine boo jeexee di nga fi fekk lu ne, lépp a ngi biir Pikine. Man doomu Pikine laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Donc boo jeexee di nga fi fekk lu ne. Su amee continuité rek, incha Allahu rabbi, fépp fuñ ci yaakaar dinañ ko egg, incha Allah. Te xam naa ne it ndaje bi commencé na ci bisimilahi rahmaani rahim, jeex ci alhamdulilahi rabbi alamin.
Des populations aussi engagées pour le développement de leur propre territoire. Souvent, on avait l'habitude de voir que les attentes étaient portées vers l'État, les collectivités et tout ça. Mais là, voir que c'est la population même qui s'engage dans cette dynamique ne peut que nous réjouir. Donc, tout ce qu'on peut espérer, c'est avoir les résultats escomptés côté développement, surtout les plans, infrastructures et tout ce qui va avec, avec l'appui des partenaires, mais aussi des collectivités. Et nous aussi, nous serons toujours à côté pour les accompagner.
Et le message à l'égard des initiateurs?
Restez motivés, restez motivés, restez ouverts aussi. Avec les présentations, on a vu que c'est déjà le cas parce qu'ils ont cherché à impliquer l'ensemble des acteurs des différentes couches, mais aussi les différents départements avec les chefs de service, les collectivités, les sous-préfets, autorités administratives. Donc je pense que l'ouverture est déjà là. Continuer dans cette dynamique afin de pouvoir avoir les résultats. D'abord, damay commencer par féliciter leen ñu initier activité bi, initiative bi ñu ko yor. Di commencer ci Biralo, monsieur Biralo mi nga xam ne mooy coordonnateur bi ak équipe bi mu àndal yëpp, mais aussi di féliciter population bi yëpp, parce que nekkul ne tous les jours la ñuy gis population jógal boppam ne ñun ñooy jëlal suñu bopp lu jëm si suñu développement, ñun ñoo ko jëlal suñu bopp. Donc suñ gisee loolu tey ci Pikine, dañ ciy am mbégte, fierté, di leen féliciter. Donc di ñaan aussi mu nekk loo xamante ni dinañ ci am réussite yi nga xamante ni moom la ñuy xaar, mooy résultat yi nga xamante ni séntu nañ ko ci.
Lan nga leen di ñaax ak lan ngay xaar ci ñoom?
Peut-être ñu continuer ci dynamique bi ñu nekk, li nga xamante ni soobu nañ ci, engagement bi ñu ci wane nii, ñu jëm koo saxal ba nga xamante ni dinañ ci am lépp luñ ci séntu. Mais surtout pour ñu réussir que nag day soxla ñu tijjeeku. Tijjeeku mooy ñu travailler ak ñëpp ñu war a liggéeyal, dooree ko ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci suuf, acteurs communautaires yi, délégués de quartier, bàjjenu gox, imam yi, mais yéeg aussi ci collectivités yi nga xamante ni yàgg nañ ci waar boobu noonu, mais teewul ba léegi mën nañoo sukkandiku ci ñoom. Ñun autorités yi aussi ñu ngi ci seen wet am pour gunge leen ci lépp loo xam ne dinañ ko soxla. C'est Jacqueline Diop, adjointe préfet Pikine.
Xam naa naa la seet si, incha Allah. Allo, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.